Seen internet yi Les Infos TV dalat leen ak jàmm ci xibaar. Ginnaaw nag détenu politique lu ëpp nag 1000 détenu politique yoo xam si nag ñoo ngi ci biir kaso bi. Loolu nag ñi nga xamante ne si nag ñun ñoo di waa F24 nag ñu bëgg leen ci génne, ginnaaw sax ay ñi xam société civile boo xam si nag ñoo ngi doon dox ay tànk rek pour rek ñu mën a am ñuñ ci libéré. Am na sax ñuñ ci jot libéré ginnaaw grâce à président Macky Sall bi mu def ci màggal gi. Am na détenu politique yoo xam si nag libéré nañu leen ci màggal gi, mais daal waa F24 daal ñooy woote rek di def benn rassemblement boo xamante ne si nag ñoo ngi koy amal le 8 septembre, vendredi bi ñu jëm, incha Allah, pour rek détenu politique yi rek ñu pour rek ñoom daal ñu mën leen libéré. Di nga leen gën a toppal xibaar boobu. Jaa ngeen jëf.